Awalam yaraw xanaa dañoo xamul. Ana laa naka Yàlla. Alla si mi nga xam ne xalaqa bind na asamawaati asamaan yi. Wala arda ak suuf. Qaadirun aji man la ala an yaxluqa ci mu bind. Mislahum seen kem. Ñun dañoo xamul ne Yàlla mi nga xam ne bind na asamaan ak suuf, mën naa bind seen kem. Naka noonu ni leen mën a dekkalee. Wa jaala def na lahum ñaal leen. Ajalan dig boo xam ne ci la ñuy dee. Ci la ñuy dekkalee. Laa rayba deeta sikk fii da ci nekk. Fa abaa bañ na aw faale moo tooñkat yi. Ilaa kafuuran dara weddi. Waaye tooñkat yi ñoom dañoo bañ rek, dañuy weddi. Wala leen. Law antum bu fekkonte ne yéen. Tamlikuuna da ngeen moom. Xazaa'ina rahmati rabbi. Maa ngi seen yërmande sama borom. Isan boobale la amsaktum kon du ngeen téye. Du ngeen nangoo dund de. Xashyata linfaaq ngir ragal dund de. Wa kaana nekk na al insaanu nit xatuuran dina yaakoon. Te nag nay àgg na ci ne li Yàlla am ci yërmande, maa ngi seen yëpp, su ngeen ko moomoon itam, du ngeen ci nangoo joxe ngir nay ci. Wala qad aataynaa jox nañu Muusa. Jox nañu ko tis'a aayaatin. 9 aaya. Bayyinaatin yoo xam ne yii nii way leer lañ. Muusa jox nañ ko 9 aaya yoo xam ne yii nii yu leer lañ. Yooyu Alxuraan tudd na ko. Mooy loxoom ba. Ak xetam wa. Wa tuufaana wal jaraada wal qummala wa dafaadi'a. Wa dama aayaatin mufassalaatin. Ak la ma waxoon ne rabbana lmis alaa amwaalihim. Ak la ma waxoon ne wala qad axadnaa aala Firawna bisiniina.
Waaw.
Mu nekk 9. Fasal na nga laaj bani Israila, bani Israila. Is jaahum ba nga xamee ne Muusa dikkal na leen. Fa qaala mu wax lahu ñaal ko Firawna, Firawna. Inni naka man daa sum naka jot naa la. Yaa Muusa, yow Muusa, masuuran nga dëkk ñu njeebar. Su fekkee ba nga xamee ne bii ni ñëw na. Firawna ba daf ko ne Muusa yow mii daal, ku ñu njeebar nga may nitu. Xaala mu ne ko laqad alimta xam nga. Ne maa anzala wàcce wu haa'ulaa'i kéemaan yi nga gisee ma. Wàcce wu ko illaa rabbu samaawaati ndare borom asamaan. Wal ardi ak suuf. Basaa'ira mu de ay xalam yoo xam ne yii ne mën nañ ci xalam. Waaye nii naka man. Laa sum naka jot naa la yaa Firawna, yow Firawna. Masbuuran nga de ku ñu alaku. Musaa de mën nay tontu. Firawna da ko ne: Defe naa ne dañ laa njeebar. Mu ne ko man itam defe naa ne dangaa alaku. Fa araada mu namm Firawna nag. An yastafizahum mu buur loo leen. Minal ardi ci suuf. Mu nar leen a génne nag ci suuf. Fa aghraqnaa ñu labal ko moom Firawna. Wa man ak ñi nga xam ne ma'ahu ànd nañu ñoom jamii'an boole seen. Wa qulnaa ñu wax na min ba'di ci gannaaw Firawna. Li bani Israila ñaal bani Israila. Ne leen uskunu na ngeen dëkkee al arda. Ardal muqaddasata allati kataballaahu lakum. Ñu ne leen na ngeen dëkkee foofale. Fa izaa jaa bu dikkee ne wa'du laaxirati dëxalab àllaaxira. Bu àllaaxira ñëwee nag, yéen ñëpp ngeen àndandoo nag ñëw fa. Su ko defee ma réglé leen. Ji'naa ñu dikkee bikum ci yéen. Jamii'an mboole, lafiifan ngeen mbir ma ngeen ay mbooloo. Alxuraan mi. Wa bil haqqi ci dëgg anzalnaahu lañ ko wàccee. Wa bil haqqi ci dëgg itam. Nazala la wàccee moom Alxuraan. Wa maa arsalnaaka yónni wuñ la. Illaa mubashiran ndare nga da aji bégal. We ku lay topp ci àjjana. Wa nasiran ak nga da aji waare itam. Wa qur'aanan Alxuraan tàqale nañu ko. Li ko tegtale mooy faraqnaahu tàqale nañ ko. Moo tegtale fayal jooju le. Wa qur'aanan Alxuraan. Faraqnaahu tàqale nañ ko. Muy lii de wàcc tey. Boo ëllëgee leneen wàcc, bu beneen leneen wàcc. Ci diiru 20 at. Wala diiru 23 at. Li taqra'ahu ngir nga jàng ko ala naasi ci nit ñi. Alaa muksin ci teeytu. Su ko defee nga mën ko jàngal ci nit ñi ci teeytu. Wa nazzalnaahu wàcce nañ Alxuraan. Tanziilan ak wàccee. Su ko defee tey wàcce lii wàcc, boo ëllëgee leneen wàcc, boo ëllëgee leneen wàcc. Kon na nga wax ay yéefari Màkka yi ne aaminu gëm leen bii ci Alxuraan. Aw laa tu'minu wala du ngeen ko gëm. Gëm leen wala ngeen ñàkk a gëm. Inna llaziina naka ñi nga xam ne uutuu joxe na al-ilma xam-xam. Min qablihi ci njëkkam. Izaa yutlaa bu jàngee seen alayhim ci ñoom. Bu ñu leen jàngalee Alxuraan ñoom yaxirruuna dañoo rot. Sujjadan de way sujjóot lil azqaani ci seen sikkiñ yi. Bu ñu leen jàngalee Alxuraan ci saa si dañoo sëgg dem di ko sujjóotal. Wa yaquuluuna dañuy wax ne subhaana rabbinaa tudd na ma sell ak sunu borom. In kaana nekk na. Wa'du rabbinaa dëhal suñu borom. La maf'uulan de lu ñu def. Wa yaxirruuna dañuy rot. Sujjadan de lil azqaani ñeexal ci seeni suqun yi mooy seen sikkiñ yi. Yabkuuna mbir mu ñuy jooy. Wa yaziiduhum dana leen dolli itam. Xushuu'an toroxlu. Bépp boo xamee ne bii dolli nga njàng. Kon ne leen bu ngeen ay ñaan ud'uu na ngeen ñaan Allah. Bu leen neexee bu ngeen ay ñaan, ngeen naan yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Wala ngeen naan Allah, Allah, Allah. Bu leen neexee ngeen di ñaane noonu. Aw ud'uu wala ngeen ay ñaan Arrahmaan, Arrahmaan. Ngeen naan yaa Rahmaan, yaa Rahmaan, yaa Rahmaan. Wala ngeen naan Arrahmaan, Arrahmaan, Arrahmaan.
Ayyammaa tad'uu, fu ngeen ñaanee rek ci tur yi. Falahuu, ñeel na Yàlla, al-asmaa'ul husnaa, yi da way rafet. Tur bu ngeen ci ñaanee Yàlla rek, Yàlla moom am na tur yoo xam ne yéen yu rafet, yu rafet la. Mooy 90 tur yooyu mu am ak juróom-ñeent. Tur wu leen ci neex rek mën ngeen ko seeti, def ko muy seen ñaanukaay. Bu leen neexee ngeen naan, bu ngeen ay ñaan, ngeen naan Allah, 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 wala Arrahman, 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 wala Rahim, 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 wala tur bu ngeen seeti ci 90 tur yooyu ak juróom-ñeent. Wala tajhar, bul béral, bi salaatika, ci sa ñaan, sa ñaan, wala sa jàng, wala sa julli. Bu ko béral a béral ba mu ëpp. Wala tuxaafit, bul yeelu itam, bihaa, ci moom, yeelu koo xam ne génne bu ëpp lay doon. Wabtaxi, na nga sàkku, bayna zaalika, ci diggante biral ak yeelu, sabiilan, yoon woo xam ne wee dafay digg doomu. Waxoon na nga wax. Gannaaw Yàlla jubal na la jubal gu toll nii. Yàlla ndu mboole mi cant lillaahi, ñaan la Yàlla. Alla si buur bi nga xam ne lam yattaxiz, jàppul, waladan, doom. Wala yakun, nekkul, lahu, ñaal ko, sharikun, aji bokkaale, fil mulki, ci nguur. Nguuram ngi bokk ko kenn. Wala yakun, nekkul, lahu, ñaal ko, waliyyun, aji dimbale, yoo xam ne ji ni mooy méngoo, moo koy dimbale. Mina zulli, ci toroxte. Maanaam du ko torox. Bu bëgg ku koy dimbale da ko ci génne. Wa kabbiru, na nga màggal buur boobule. Takbiiran, ak màggal. Wala dal. Bismillahi rahmani rahim. Saar wi mooy suratul Kahfi. Xisa yi ñu dem bi ñu jàng waaye solo na fenn roo. Waxoon nañ sabab bi nga xam ne bii ni moo taxoon aaya boo wàcc. Waxoon nañ ne ñetti laaj la woon yoo xam ne yéen benn moo doon roo. Ba ñaareelu moo doon xisatu ahlul kahfi. Ba ci toppoon moo doon xisaab Zul Qarnayni. Ñaari xisa yooyu nag ñoo nekk nag ci saar wi. Saar wi dana nettali xisaab suratul Kahfi boobu. Dana nettali itam wane iman ak islam. Su fekkente ne dajee nañ, bëgg leen ay peesante. Ni nga xam ne ni la borom iman bi ni muy sutee ki nga xam ne kii amul iman. Su ko defee dana nettali itam xisaab Zul Qarnayni ak wër gi nga xam ne kii moom la waroon àddina. Su ca bàyyee ko dana nettali xisaab Muusa ak diir bi nga xam ne bii ni moom la ànd ak abdan min ibaadina. Mu nekkoon jaam boo xam ne bii ni bu baax la ci jaamu Yàlla yi. Ànd boobu Muusa ànd na jaam bu baax boobu le. Moom itam nee na Muusa ànde woon ak jaamam Yàlla bu baax boobu le. Su fekkente ne bii ni bàyyeekoon na ci xisa boobu le, la cay def ci saawa dootu bëreeti. Mu ngi ko defee ci peesante diggante iman ak shirk, ak kële mu jëm di àddina àjjana, kële itam mu jëm di àllaaxira. Su ko defee mu tëjee ko nag ci li nga xam ne moom la mottali woon saar bi mooy tawhid. Wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdu, mboole mi cant yi, mboole mi ngërmande yi, mboole mi tagg yi, mboole mi jikko yu sell yi, yépp lillahi, ñeel na Yàlla, moom mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. La see Yàlla mi nga xam ne ansala, wàcce na, ala abdihi, ci jaamam bi muy yonent bi. Wàcce na ci moom alkitaaba, téere muy alquran. Wala mi ñaan te defut lahu, ci alquran moomu le, defu ci iwajan, genn ak jeng wala genn ak wuute. Ma wàcce alquran mi, jaarale ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ko ci jaarale itam, nee na alquran moomu le, benn wuute nekku ca, benn luy ñu di jeng itam nekku ca. Comme na nga daan boo susaan gisoon nga ne boo daan sàbbal, da nga naan subhanallahi walhamdulillahi ak fasabbih bihamdi rabbika. Boo daan sàbbal rek na nga tudd sant. Saar bi nga xam ne ni ci lañ bàyyi ko nag, moo doon saaru sàbbal. Gisoon nga ko mu ngi tàmbale woon ci subhaana. Ci biir saar boobu itam lañu gisee woon li wax ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. Ci lañ fekkoon itam ko subhaana rabbi. Bu bëri affaire subhaana lool. Saar wi nag moo di saaru hamdu. Moom alhamdu la tàmbale. Comme nga ne subhaanallahi walhamdulillahi rek, toppale ñaari saar yi. Mu def téere boobu la qayyiman, mu de téere boo xam ne bi aji jub la. Li yunzira, ngir mu waaree ci, li ragal loo ci. Ba'san, mbugal, shadiidan, boo xam ne bi bu tar la. Min ladunhu, moo xam ne mi ne mu tukkee ci Yàlla la. Mu ragal loo ñi nga xam ne gëmuñu. Mu ragal loo leen ne mbugal leen ko Yàlla, moo xam ne mi ne bu ñëwee ci ñoom la jëm, bu fekkente ne dañoo continuer ci seen weddi gi. Wa yubashshiru, muy bégal moom téere bi, al mu'miniina, jullit yi, allaziina, ñi nga xam ne, ya'maluuna, dañuy jëf, as-saalihaati, jëf yu baax. Anna lahum, naka ñeel na leen, ajran, yool, hasanan, bu daa ji rafet. Maakisiina, mbir muy di way sax, fii, ci moom, abadan, faaw. Mu xamal leen itam ne yawmal qiyaam, Ana lahum naka ñeel na ajran yool xasanan bu daa aji rafet. Maakisiina mbir muñ de way sax fii ci moom. Muy àjjana. Wa yunziru muy waar. Allazina ñi nga xam ne xaala wax nañu. Ittaxasa jàpp na Allahu Yàlla waladan doom. Maa lahum ñeexalul leen bihi ca li ñuy wax noonu le. Mooy wax ji nga wax ne Yàlla am na doom. Ñeexalul leen ci min ilmin ci xam-xam. Ajran fay hasanan bu daa aji rafet. Fay gu rafet googu le mooy àjjana. Ñoom nag maakisiina way sax lañ fii ca fay gu rafet googu le muy àjjana. Abadan faaw. Wa yunziru mu ngi waar moom Alquran. Allazina ñi nga xam ne xaala wax nañu. Ne ittaxasa jàpp na Allahu Yàlla waladan doom. Mu ngi leen ay waar. Ndax kàddu googu ñu bàyyi ko bu ñu ko waxati. Ñoom de maa lahum ñeexalu leen. Bii ci seen wax jooju le min ilmin benn xam-xam. Wala maa lahum ñeexalu leen. Bii ci Yàlla. Min ilmin ci xam-xam, waaye bu ñu xamoon nag Yàlla dëgg-dëgg, kon duñu ko tudd te tudd loolu de. Wala ñeexalu itam li abaayihim ñeel seen baay, wala li abaayihim ñeexalu seen baay yi itam benn xam-xam ci wax jooju le. Ndax li tax ñu tudd seen baay yi, seen baay yi lañ ko daan déggee. Dellu dafa baamtuwaat noonu. Kaburat màgg na. Kabura kalimatan baat. Taxruju boo xam ne bii ne dana génn min afwaahihim ci seen gémmiñ yi. Baat bi génnee ci seen baat yooyu le. Nee na baat bu màgg, màgg, màgg la. In yaquuluuna waxuñu. Illaa kasiban ndare wax joo xam ne ji waxe fen la. Ndax loolu ñu wax de duhul benn dëgg. Laaj boobu nag nga xam ne moom lañ doon laaj. Fala'allaka mbaa du yow. Baaxi'un aji xalak nga. Nafsaka sa bopp. Ala asaarihim ci topp seeni jeexit. Ngir dëddu gi ñu la dëddu. Mbaa du loolu daf laa naqadi. Ba ngay bëgg xalak sax sa bopp. In lam yu'minu bu ñu gëmul. Bi haazal hadiisi ci waxtaan wi nga xam ne mooy Alquran. Su fekkente ne bii ne gëmuñu ko. Mbaa du yow baaxi'un nafsaka asifan ci njàqare. Mbaa du ñàkk a gëm gi ñu la ñàkk a gëmoon. Mbaa du dëddu gi nga xam ne gi nii moom la ñu dëddu Alquran. Moom la ñu dëddu waxtaanu Yàlla wi. Mbaa du loolu daf laa naqadi. Ba nga am njàqare goo xam ne gii nii tuuti mu alal la. Jaru ko. Jaru ko. Ndaxte ñun li ñu la sant mooy nga jotal rek. Seen ñàkk a gëm, loolu moom jàpp bu ëllëgee ci ñoom la jëm. Innaa ñun Yàlla ja'alnaa def nañu maa la nga xam ne alal ardi nekk na ci kaw suuf. Dundal li nga xam ne lii nii moo nekk ci kaw suuf. Ak meññeent mi ak garab yi. Ak ndox yi yëpp. Yëpp def nañ ko zinatan muy taar lahaa ñeel suuf. Linabluwahum ngir ñu nattu leen ñoom. Ayyuhum kan ci ñoom nit ñi. Ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf. Nee na lii nga gis mu nekk ci kaw suuf. Man Yàlla maa ko def mu nekk taara suuf. Waxoon na ko ci beneen saar. Wa zayyanat wa zanna ahluhaa annahum qaadiruuna alayhaa. Li nga gis ci kaw suuf nii, taar la boo xam ne bii ni suuf ci lay taaroo. Waxoon na ko feneen itam ne, zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiril muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xaylil musawwamati wal an'aami wal harsi. Yooyu mooy yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. Yëpp nag dañ ko def mu zinatan muy taar. Linabluwahum ngir ñu nattu leen ayyuhum kan ci ñoom. Ahsanu moo gën a rafet amalan jëf. Wa innaa naka ñun. La jaa'iluuna way defi lañ. Jaa'ilu. Faa'ilu. Way defi. Ismu faa'il la moo xam ne nii ismu faa'il bu tëddee noonu rek. Faa'il bu firi mu daari ma lañ koy firee. Maanaam dana ami ci kanam. Wa innaa naka ñun la jaa'iluuna way defi lañ. Maa la nga xam ne alayhaa nekk na ci kaw suuf. Daañu ko defe sa'iidan muy pàkk boo xam ne dara du ci nekk. Burisan boo xam ne bii ni ndend ak neen lay doon. Suuf si nga gis mu taaru. Ndox maa ngi bëri, garab yaa ngi fi. Nit ñaa ngi waaxu ci kawam. Ak daaba yi ak tabax yi. Loolu yëpp bis dana ñëwi. Daañu ko mos a defe mu nekk ndend ak neen. Ba boo ñëwee doo gis dara. Nee na loolu moo gën a yéemu. Loolu moo gën a yéemu. Suuf soo xam ne si ni dara nekk ci woon. Moo gën a yéemu. Xisaa ahlu kahfi bi nga xam ne bii ni moom lañ lay laaj. Suuf soo xam ne si ni dara nekk ci woon. Gannaaw gi man maa tawal ndox. Ndox moomu moo fi indi mboolem xeeti ñax yi. Ak yeneen yi. Ak doomu aadama yi. Gannaaw gi itam ma defal suma kéemaan. Ci kéemaan loola nee na ci la ay mbindeef amee. Ci kaw ba bëree fi nii. Te bis dana ñëwee boo ñëwee doo fi gis dara. Loolu man mën naa ko. Xisaa ahlu kahfi bi nga xam ne bii ne moom lañ lay laaj. Di ci yéemu. Di ngay romb bët bu set loo xam ne lii ne moo gën a yéemu. Du tee nag danaa la ko nettali. Du tee danaa la ko nettali kat. Waaye nag am na loo xam ne lii nag moo gën a yéemu. Mooy kéemaan li nga xam ne ñu ngi ko romb bët bu set. Bindee fi fees dell ci kaw suuf. Te bisa ngay ñëw boo xam ne ñëpp doo leen fi jëlee. Boo ñëwee naan xanaa fii kenn nekku fi woon.
Amasita mbaadu ndax amasita ndax dangaa jot. Ana asaabal kahfi, naka ñooñu ahlu kahfi. Te mooy xisa gaa yi nga xam ne ñoo duggoon ca xunt ba. Wa raqiim ak raqiim. Mooy kayit ba nga xam ne ci lañ bindoon seen histoire ba. Dangaa jot ne ñoom kaanoon nekkoon nañ. Ajaban di kéemaan min ayaatinaa ci suñu aaya yi. Mbaa dangaa defe ne moom moo gën a yéemu ci suñu aaya yi? Déedéet, gënu ci yéemu. Am na yu gën a yéemu te mooy yi ngeen ay romb bët bu set. Waaye nag du tee ko comme que laaj nañu ko. Danaa la ko nettali, waaye nag moo gën a yéemu. Dañ la ko nettali ne ba nga gis ni mu yéemoo. Waaye nag am na lu ko gën a yéemu te yéen a ngi ko romb bët bu set. Te saa ahlul kahfi ba ñuy dugg ci biir, dañ koy junj, su ko defee buñ ci duggee rek, moo fekk xamoon nañ ci tuuti. Dafa amoon ci jamono bu njëkk benn buur boo xam ne bii nii dafa beewoon. Beew googa nag mu féetale ko ci kaw nit diine yi. Féetale ga mu ko féetale ci kaw nit diine yi nag, mu amoon ay gaa yoo xam ne yii ni ñoom ñu ngi yore diine yu sell. Buur da leen wut. Ba ñu yëgee ne buur a ngi leen wut. Donc defee ñu ànd daw. Ba ñu génne nag di daw ci dëkk ba. Yàlla def ñu dajee ñëw neen. Ba ñu dajee kenn ku ne wane ne fu mu làqoo ji la bëgg. Ñaareel nag di wuti fu ñu làqoo. Dañoo dem ba àgg ci benn xunt moo xam ne bii nii ci biir àll ba la nekk. Ñu def ko muy seen ab dal. Bu ñaawee yoon nag, nee nañ romb nañ benn waay boo xam ne bii ni sàmm la. Moom itam mu ngi sàmm ci àll ba. Moom itam ba mu xamee ne gaa yi fu ñu defaree, fu ñu làqee seen diina, moom la ñu ci seen nelaw yi te mooy ci seen fàdd ba. Xisa boobu nag moom la gaa yi mooy nee na xisa bi nag mu ngi nii. Mooy is awaa ba tàppoo. Alfityatu dere gaaya. Ilal kahfi jëm ca xunt ba. Ñoom gaa yooyu ba nga xamee ne bii nii, daw nañ dem ca xunt ba. Fa qaala ñu wax ne: Rabbana, yow suñu borom. Aatinaa, yal na ñu dikkee. Min ladunka, mu tukkee fi yow. Rahmatan, yërmande. Waaye yal na nga defar. Yal na nga pare. Danaa ñaan ñu min amrinaa ci suñu mbir mi rushdan, jub. Ñoom ñëpp bañ xaw a ndoor, bañ jogandoor. Ñaan googu mooy ñaan gi nga xam ne gii ne moom lañ doon ñaan. Ba léegi nag ñu ngi santaaneeti. Képp koo xam ne yaa ngi tukkeeti, wala yaa ngi duggati ci mbir, wala yaa ngi nëbbooti, wala nit ku baax koo xam ne kii nii, nit ku bon da koy waajal. Ñaan ñi ñu ngi santaane mu jëf, mu def ñaan googu muy ñaanu kaayam. Xam ne ni yàgg la. Summa ba'asnaahum, topp ñu.
Incha Allah.
Na nga yëg loolu ak suuf. Ba ñaar li moo di ne, ñun de lan na ko war duñu jaamu. Min dooni wala si Yàlla illaa jenn yàlla. Yoo xam ne ji ne mooy na ko. Yoo xam ne bi ne bàyyi nañ yàlla jàpp keneen. Laqad qulnaa, wax nañu isan boobale. Shatatan, wax joo xam ne ji ne ji jéggi dayoo la. Te ñun bëgg ñoo ci jéggi dayoo ci wàllu yàlla. Ba nga dee comme que boo mën a lu leen nag. Ba nga xam ne bi nii ñibbi nañ ci seeni kër. Seeni bokk yi fekk leen fa. Bëgg leen ay sot. Ba nga xamee ne seen bokk yi fekk nañ leen fa bëgg leen ay sot. Ba ñu beroo ñoomu neen. Ba ñu waxante lii lañu wax. Ne moom la ñu xam ci seen bokk yi. Ñu ne haawalaay ñi xamu naa suñuy bokk yi. Ittaxasoo jàpp nañu min dooni wala si yàlla aalihatan ay yàlla. Lawlaa yaatuuna tere woon ñu dikkee. Alayhim ci yàlla jooyu ñuy jaamu. Bi sultaanin ci lay bayyinin boo xam ne benn bu leer la. Ñi dee suñuy mbokk lañ. Waaye de ñu ngi jaamu loo xam ne leen duhul yàlla. Loolu ñuy jaamu nag dañu cee waroon a wan ay preuve yoo xam ne yii nii yu leer la. Suñ ca ànd ak ñoom ñu mën ca ànd ak ñoom. Te loola nag amuñu ko. Ñu ne nag fa man de kenn aslamu da gën a tooñ. Ñu mën ci koo xam ne kii ni iftara fen na Allah ci yàlla kasiban fen. Dem da ko wutal bokkaale. Ñu ne kon nag loolu lu ciy pexe? Ñu ne li ciy pexe daal moo di ne gannaaw buur mu ñuy wut bëgg ñuy rey. Suñ bokk yi ñu ngi koy sotle. Léegi liy pexe pour mucc, liy pexe pour suñuy diine mucc, moo di ne dañuy beru, wacc leen fi ñoomu neen. Ñu ne nan la ñuy beroo? Kenn ci ñoom wax ne: Wa iz i'tazaltumuuhum, su ngeen leen beroo. Wa maa bu ngeen leen nar a beru. Wa maa la nga xam ne ya'buduuna ñu ngi koy jaamu. Illa laa lu dul yàlla. Su ngeen naree loolu, fa woo na ngeen tàppu ji. Ilal kahfi jëm ci xunt moom la nga xam ne ñun ñëpp xam nañu ko. Su fekkente ne da ngeen leen nar a beru. Su fekkente ne da ngeen nar a bàyyi lépp lu ñuy jaamu lu dul yàlla. Nañu àndandoo ñu dem ci xunt ba. Foofa ñoom duñ xam ne ñun fa la ñu nekk. Ngeen demee foofu le, yanshur dana tasaare lakum ñeel leen.
Rabbukum seen borom. Min rahmatihi ci yërmandeem. Wa yuhayyi dana pare. Lakum ñeel leen min amrikum ci seen mbir mi. Dana leen ci pareel. Marfaqan ndimbal. Kon nag dañuy war a dem foofu ci xuntuma. Yërmande yàlla danañu fa fekk. Borom bi tabaaraka wa taala dana soppi itam suñuy mbir. Noonu la ñu ànd nag dem ci xuntuma. Bañ demee nag yàlla def. Bañ fa am nañ fa ay fan. Di dem ci marché bi ko dikk. Waaye bañ yëgee ne buuram leen ay wut. Te wut bi métti na. Booba nañ ñaan yàlla borom, la ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu xeetli leen. Nga defee nam leen xeetlee moo dina daf leen nelewal. Ba kenn xamatul ne foofu lañ nekk. Mooy place ba ñu newoon nag nii la meloon. Wa ci wàllu géographie. Watara day ngi asamsa jant ba. Isa talaat su fekkee ne fenk na. Tasaawaru dafay jeng. An kahfihim ci seen xuntuma. Zaatal yamiini ci wàllu ndeyjoor. Isa xarabat su fekkente ne sona. Taqriduhum daf leen ay dana tolloo ñoom. Zaata simaali ci wàllu càmmoñ. Loolu moo tax ba xunt ba ñu newoon daa tànguloon. Waaye itam naaj daawu ci dugg. Ndaxte bu jant bi daan fenk, mu ngi leen fenkee ci wàllu ndeyjoor. Bu ko defee naaj wa du ci mën a dugg. Su fekkente ne mu ngi so, buy so itam càmmoñ la leen ay dikkee. Su boobaa itam jant bi du ci kii bi, naaj wa du ci mën a dugg dëgg. Ci ndeyjooru koo xam ne kii ne dafay dugg ci xunt ma. Ndeyjooru kuy dugg ci xunt ma ak càmmoñu kuy dugg ci xunt ma. Waaw, ñoom nag fi fajwatin ñu nga nekk ci yaatu yaatu mbir ci biir xunt ma. Biir xunt ma na am na yaatu yaatu boo xam ne foofa la ñu nekk ñoom. Zaalika lii. Xunt mu mel noonu le. Borom bi tabaaraka wa taala pareel leen ko. Nga xam ne gaa ñàkkul ngelaw. Ñàkkul leer itam. Waaye amul naaj. Nee na zaalika loolu min ayaatillaahi bokk na ci kéemaani yàlla yi. Kéemaani yàlla dëgg la. Mu ne yàlla nag nee na. Man yahdi koo xam ne jubal na ko allahu yàlla. Kooku moom almuhtadi moo di aji jub. Wa man yudlil koo xam ne kii ne sànk na ko. Falan tajida doo fekk loo ñeel ko. Waliyan aji méngoo. Mursidan joo xam ne jii nii da mursidan joo xam ne aji jubal na ko. Nee na ñoom gaa yooyu le wa tahsabuhum da nga leen jortoo. Soo leen gisoon. Ba ñu nekk ci biir xunt moomu la ak lañ fi yàgg yàgg yàgg. Wa tahsabuhum da nga leen jorto ayqaazan ñu de way yeewu. Wa hum te mbir moom ñoom. Ruquudun way yandoor nañ ak nelaw. Boo leen fekkoon ci xunt moom, da ngay defee ne ñii de léegi lañ fi tëdd. Boo wattuwul sax da nga yaa faagul, waaye bu faagoon ci waxtaan nga leen ay fekk. Waaye daal nekkuñ ci nelaw. Waaye nee na day lañu fa yàgg yàgg day, ci dëgg dëgg yandoor la ñu nekkee woon. Nee nag diir boobu nga xam ne moom lañ fa nekk, diir boobu li mu yàgg yàgg yàgg, teewul ko ñu ngi jàllal ko ndeyjoor ak càmmoñ. Da ngay gis ku ci tëdd ba ci kanam, mu jàllal ko ndeyjooram, wala mu tëdd ba ci kanam mu jàllal ko càmmoñam. Ci diir boobu la nga xam ne moom lañ fa nekk. Wala wax na ñun yàlla. Wa nuqallibuhum daan nañu leen jàllal bi. Zaatal yamiini wàllu ndeyjoor. Wa zaata simaali ak wàllu càmmoñ. Ci diir boobu yàgg yàgg yëpp, teewul ñu ngi jàllal bi ci ndeyjoor ak càmmoñ. Nee na jamono yooyu ñu nekk ci biir xuntuma. Wa kalbuhum seen xaj boobu nga xam ne moo leen toppoon. Moom baasitun aji tàllal la. Ziraa yi ñaari xasabam. Te mooy ñaari tànki kanamam. Mu ngi ko tàllal bil wasiidi ci buntu xurwa. Nee na jamono yooyu yëpp seen dawkat bi, moom itam mu ngi tudd ànd ak ñoom ci seen buntu xurwa wala. Nee na ñu daal foofu la ñu kii bokk na ci màndarga yi nga xam ne yéen ci la ñuy xamee ànd ak ku baax ni mu baaxee. Ndaxte borom bi tabaaraka wa taala tudd na fii seen dawkat boobule. Te dara taxul ñu ko tudd. Lu mooy rek ànd ga mu àndoon ak ñu baax ña. Loolu rek moo ko may. Waaye dawkat sax day, moom bokk na ci rab yi nga xam ne yéen dañ leen xaw a seewlu ci saron. Waaye bii moom boolewuñ ko ci. Ndax dafa àndoon ak ñu baax. Bante itam nag, xeet bu bon, lu ca bàyyee ko ci lu bon loola dem tafu ci lu baax la rek. Loola mbon mbon ga nga xam ne gii nii moom la juddaale woon, da cay génn. Léegi fàggu na mbaax bu xees ngir ànd ga mu ànd ak ñu baax. Wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne humul qawmu laa yasqaa jalisuhum. Nee nit ñu baax, aw ñoom ku toogaale ñoom doo texe adi. Moom loolu ci la dawkat boobu jëlee loolu. Wa kalbuhum seen xaj boobu de. Nee na baasitun aji tàllal siraa yi ñaari xasabam yi. Mu ngi ko tàllal bil wasiidi ca bunta xur moomale. Nee na seen mbir ni muy yéemoo. Mooy seen mbir ni muy yéemoo. Lawi talaata soo yetoon alayhim ci ñoom. Day kere boo taxawoon ba tiim leen. La walayta kon nga daw. Minhum ci nga dëddu. Minhum ci ñoom firaaran ngirub daw. Wala mu lay tete dañ la feesal itam. Feesalees la. Minhum ci ñoom ru'ban ci tiit. Nee na seen mbir ni muy yéemoo. Soo taxawoon ba tiim leen, kon nga daw. Te koy itam da nga tiit.
Noonu lañ fa nekkee, noonu lañ fa nekkee, noonu lañ fa nekkee. Ba kasaalika naka nii. Ba'asnaahum, nag lañ leen mujj dekkal. Gannaaw ga nag lañ leen dekkal. Li yatasaalu ngir ñu laajante. Baynahum seen diggante ñoomu neen. Ñoom waa ahlul kahfi ñoomu neen. Ba nga xam ne bi ñu dekki nañ. Ba ñoo ñëwat ci nit ñi fekk nañu waxtaanante. Ba xam ñaata fan lañ fi am. Xaala wax xaayilun aji wax minhum ci ñoom. Ne kam labistum, ñaata ngeen fi sax? Lina'lama ayyul hizbayni ahsaa. Lii moo koy firi. Nga defee kenn ci ñoom ne: Kam labistum, ñaata fan ngeen fi sax waaye? Ba kere ba ñëwee ci xunt mi léegi ñaata la? Xaaloo kenn ci ñoom ne: Labisnaa, sax nañu yawman, bis bu ma sëkk. Am nañ fi bis bu ma sëkk. Ndaxte jant bi kere bi ñu dugg fi mu toll. Te dellusiwaat na fi. Kon nag boo wattuwul daal, am nañ fi 24 heures, ndaxte jant bi dellusiwaat na fi mu newoon. Te leen ne aw ba'da yawmin wala leen ni bés. Jant bi kay bi mu fi dugg, fi mu toll woon daanaka lim fi tuxu sax bëriwul. Ñun kay kon leen ni bés lañ fi am, yàgguñu fi dara. Comme na kii waxee woon rek, na Useyru waxee woon rek ci suuratul Baqara. Moom itam bañ ko laajee loolu, lu mel noonu la waxoon. Ñi weerante, ñi weerante, ñi weerante. Kenn mënu ci xee sa morom. Am nañ fi bis, am nañ fi lenn bis. Loolu ñuy weerante kay. Man ma am nañ fi at kay. Loolu xalaatuñu ko. Ñi daal nañ ne am nañ fi bis bu ma sëkk. Ñi daal am nañ fi léegi genn wàllu bis. Ñi weerante. Ba mujj gi nag. Xam nga ñoom niti tawhid lañ. Xaaral ñu mujj wax ne: Rabbukum, seen borom. A'lamu, moo gën a xam bimaa ci la nga xam ne labistum sax ngeen ko fi. Yàlla daal moo xam daal lan lañ fi, ñaata fan lañ fi am. Waaye daal léegi fab'asu, na ngeen yónni. Ahadakum, kenn ci yéen, bi wariqikum, ci seen xaalis bi. Haasihi bi ilal madinati, jëm ca dëkk ba. Jël leen xaalis bi. Mu dem ca pays ba. Ca capital ba, ca marché ba. Bu demee mu jënd fa loo xam ne lii ni lu ñu mën a añee la. Bu yóbboo xaalis nguur bi boobu le. Su ko defee falyanzur, na seet, ayyuhaa, kum ci ñoom jaaykat ya. Azkaa, moo gën a sell, taaman ci ñam. Bu demee nag na wër bu baax. Ndax dëkk la boo xam ne bii nii, ñëpp daa am ñam wu xaraam. Ndax noonu la leen bayee woon. Ñëpp daa am ñam wu xaraam. Waaye boo demee na nga làmb làmb bu gis ñam woo xam ne bii nii mu dagan lay doon. Ayyuhaa, kan ci ñoom, azkaa, moo gën a sell, taaman ci ñam. Falyaatikum, na dikkee leen. Bi rizqin, ci warsak, minhu, ci ñam woowale. Wal yatalattaf, na ñëweti nag. Ndaxte bu ko mooy buur yëg ne ku bokk ci ñun dugg na ci dëkk bi. Te bu boobaa daf koy jàpp si. Wala yush'uranna, bu yëg kat. Bikum, ci yéen, ahadan, kenn. Kenn xam fan ngeen nekk. Ndaxte buur dégg nañu yow ki ba fa demee démb rek waxoon nga ne ñu ngi wut guddeeg bëccëg. Bi ñoom loolu la yaakaar, defe nañu démb lañ gëj ci dëkk bi. Ñu ne innahum, naka ñoom, in yazharu, bu ñuy feeñalee, alaykum, ci yéen. Yarjumukum, dañu leen jam, dañu leen sànni. Ba mujj rey leen. Keroog bu ñu ko yëgee dañu leen rey. Aw yu'iidukum, wala ñu delloo leen. Fi millatihim, ci seen diina ja. Te bu ngeen delloo ci seen diina, walan tuflihu, dootu leen texe, isan boobale. Boo xamee ne dellu ngeen ci seen diina dootu leen texe. Abadan, faaw. Kon nag boo demee def leen tànk ba bu leen buur yëg. Waa ji leen yóbbu xaalis boobule. Fu mu ko waxee rek ñu ne xaalis bi kañ la. Suñu seetee taarix bi nag, ñu fekk commencé 1900 nangam nangam yooyu. Suñu seetee taarix bi mu soriante lool. Ñu laaj fa bayee ko, mu ne ba sangam laa bayee ko. Ñu bu tuddee buur, buur bi kenn du ko xam. Bu tuddee aw nit ñi kenn du ko xam. Nga dee ba yëkkatee mbir ma nag ba buur yëg ko nag. Wa kazaalika, naka nii. Anzalnaa, la ñu feeñalee, alayhim, ci ñoom. Lii kat moo leen feeñal. Liya'lamu, ngir ñoom ñii teew. Ñoom buur bu teew bii. Nga xam ne moom mu ngi daan waare. Bëggoon nit ñi xam bu baax ne dekkal am na. Liya'lamu, ngir ñoom ñii ñu xam. Anna wa'dallaahi, naka dëhëlëb Yàlla, haqqun, dëgg la. Ngir ñoo xam ne dëhëlëb Yàlla kat dëgg la. Wa anna saa'ata, ak naka bis penc. Laa rayba, deetu sikk, fiihaa, di ci nekk. Loolu nag am na. Iz yatanaaza'uuna, jamono ji nga xam ne ñu ngay werante. Ñoom jullit ya ak yéefar ya. Ñu ngay werante baynahum, ci seen diggante, amrahum, seen mbir. Ñu ngay werante boobu ñoom neen. Ba nee na nii laa leen dekkalee. Li tax ma dekkal leen nag pour jamono yooyu, ñu xam ne dekkal am na. Ngir ñu xam ne bis penc itam dina am. Ngir ñooña xam ko. Ngir itam képp ku dikkati rek xam ko. Parce que Borom bi tabaaraka wa taala, lépp loo xam ne lii nii def na ko rek, loolu daf ko def comme ni ñuy wax échantillon pour mandarga. Kii ahlu kahfi mi wane na ko pour ñu xamee ci ne kenn ku ne Borom bi tabaaraka wa taala mun na lay deyal. Diir bi xem nii dellu la dekkilaat. Xisa Iisaa. Na nga xam ne na la ko wane woon mu judd ci lu dul muy am baay. Dañ ko ci def rek pour mu nekk mandarga ne noonu. Di Njureel ak doom jaar ci ndey ak baay. Borom bi tabaaraka wa taala daf ko fi jaarale. Waaye mën na koy def ci lu mooy loolu. Mbir yi ci yëpp, yi ci des tam yëpp daal, ay mandarga la yoo xam ne yéen dañ ko ciy wane rek. Nee na lii nag am na. Iz yatanaazauna, jamono ba nga xamee ne bii ñu ngay werante baynahum ci seen diggante amruhum seen mbir. Ñoom ñi nga xam ne ñii nii nag ñoo fekke woon ba gaa ñiy dekki. Ñoom dañoo mujj nag di werante. Nag gaa ñii nag nga xam ne dañoo nelaw fii di yàgg. Ba ay téeméeri at, téeméeri at. Te léegi borom bi tabaaraka wa taala teral leen. Teral gu toll ni dekkalaat leen. Mu ñi nan ban xeetu màggal lañ leen war a màggale? Ban xeetu màggal lañ leen war a màggale? Fa qaaloo, ñu wax ne ibnu, tabax leen alayhim ci ñoom. Bunyaanan, ab tabax. Boo xam ne bii ni moo leen ay suturaal. Rabbuhum, seen borom. A'lamu, moo gën a xam. Ba nga xamee ne bii ni dekki nañ. Gaa yi nga xam ne yii ni ñoo fekkee dekkal ga. Ñoom neen. Ñoo wax ne ñii nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf leen nelewal. At yu yàgg ñu mujj dekkal leen léegi. Ban xeetu màggal lañ leen war a màggale? Ñu ne daal da ngeen leen war a tabaxal benn tabax. Rabbuhum, seen borom, a'lamu, moo gën a xam bihim ci ñoom. Xaala wax allazina, ñi nga xam ne xalaboo not nañu. Ala amrihim, ci seen mbir. Bu ko defee nag gaa ñi nga xam ne ñi nag ñoo yore kilifteefi mbir ya. Ñoom ñoo wax ne lanattaxisanna, dañuy jàpp. Alayhim, ci ñoom, masjidan, jàkk. Fii daal nañ fi tabax benn jàkka. Boo xam ne bii ne suñ jaamukaay lay doon. Ndaxte ñii daal dëgg-dëgg. Den nag ñoom de jaamu ci seen place bi wax dëgg lu ñu nangu la. Loolu mooy kenn ci prix yi. Kon is yatanaazauna baynahum. Ñi doon werante mooy ñi fekkee dekkal ba. Waaye am na ñu ko firee nu mooy noonu. Li may bëgg a wax si. Asiya bi sax moom noonu la ko firee. Moom daa wax ne gaa yooyu le nelaw nañu ca xunt ma. Is yatanaazauna, jamono ba nga xamee ne ñu ngay werante ñoom ci buur bu njëkk ba ak nitam ña. Ñu ngay werante baynahum, seen diggante, amruhum, seen mbir. Ñu naan ma gaa yi nga xam ne dañoo xuruj nekk ci diina. Nawi kenn mënu leen ci delloo. Ba waxee ñu naan rabbuna rabbu samaawaati wal ardi. Ma gaa yi nan lañ leen ay alagee? Ñiy werante nag loolu. Fa xaala ñu ne ubnoo, tabax leen alayhim ci ñoom bunyaanan, tabax. Ñii daal bu ñu duggee ci seen pax ma, seen kàmb gi rek. Gàtt gàtt benn gàtt rek. Sakk ko sakk sakk, bu ko defee ñu dee ci seen biir, ci biir ba. Rek moom seen borom a'lamu, moo gën a xam bihim ci ñoom. Su ko defee yàlla ak ñoom. Seen yàlla ak ñoom. Luñ mën def. Borom bi de mu yees moomu le wax ne. Xaala wax na la si ne ñi nga xam ne xale boo ñu noonu nag ala amrihim ci seen mbir. Ña nga xam ne ñoo fekkee dekkal ga nag. Ñoom ñoo wax ne lanattaxisanna alayhim masjidan. Mu ne nga seen nag ñaari kuréel yi nag. Ni ñu wutee ci ñoom. Kuréel bu njëkk ba naan tabax leen ci seen kaw pour ñu dee ci biir. Kuréel bu ñaareel bi naan tabax leen fi jàkk di fi jaamoo ndax suñu ñu mat a jegeñ lañ. Ñaari firi yaa ngi noonu. Firi bu njëkk kii nag moom daa wax ne ubnu alayhim bunyaanan yëpp. Tabax boobu la mooy tabaxu jàkka ji rek. Benn la rek. Ñoom dañu fa bëggoon a tabax tabax boo xam ne bii dafay nekk espèce su bàmmeel ak yooyu la. Waaye ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nag, au lieu ñu fa def tabax boo xam ne bii dafay nekk seen bàmmeel di leen ko màggalee. Gannaaw deewaat nañu. Nañ fi def jàkk joo xam ne ji ne dañ koy jaamoo, loolu moo gën. Lanattaxisanna, danañu jàpp alayhim ci ñoom masjidan, jàkk joo xam ne ji ne dañ koy jullee. Ba noonu lañ tabaxee benn jàkk ci buntu xuntu woowale. Alxuraan nag nee na. Léegi nag boo nettalee xissa ahlul kahfi moomu. Sa yaquluuna, xel nañuy wax. Nit ñi jamono yii. Wuute gi nga xam ne gi ne ci la ñuy wuute ci ahlul kahfi. Sa yaquluuna, xel nañuy wax ne. Salaasatun, ñoom de ñett la ñoon. Raabi'uhum, ka leen ñeental, kalbuhum, mooy seen xaj. Nee na ñett la ñoon. Xaj ba moo leen ñeenteel. Am na ñoo xam ne ñu ne boo leen laajoon xissa ahlul kahfi, loolu la ñuy wax. Wa yaquluuna, danañu wax ne xamsatun, juróom lañ. Saadisuhum, ka leen juróomeeloon. Kalbuhum, mooy seen xaj ba. Nee na loolu itam boo leen laajoon, boo nettalee xissa bi, dana am ñoo xam ne ñu ne loolu la ñuy wax. Waa ahlul kahfi daal juróom la ñu woon. Ka leen juróom benneel mooy xaj ba. Yooyu yëpp ñu ngi koy def nag. Rajman, ngir njort rek. Bil xaybi, ci kumpa rek. Wax la joo xam ne ji ne njort rek ci lañ ko waxee. Waaye kumpa la, xamuñu ci dara. Waaye xoolal na ñi ngay wax itam. Naan sab'atun, juróom-ñaar la ñu woon. Wa saaminuhum, ka leen juróomeel. Kalbuhum, mooy seen xaj. Am na ñoo xam ne ñii nii itam boo tuddee xissa bi, ñoom loolu la ñuy wax ne juróom-ñaari gaay la ñu woon. Ak seen xaj bi muy juróom-ñett.
Xool ne leen nag rabbi yow sama borom. A'lamu moo gën a xam bi iddatihim ci seen lim. Maa ya'lamuhum xamul leen dëgg-dëgg illaa qaliilan ndare lu néew. Borom xam-xam yi nag nee nañu. Borom bi tabaaraka wa taala bi mu waxee salaasatun raabi'uhum kalbuhum. Dellu waxaat xamsatun saadisuhum kalbuhum. Teg na ci nag ne ñaari wax yooyu le rajman bil xaybi la. Waaye bi mu waxee nag ne sab'atun wa saaminuhum kalbuhum, weddiwul. Kon nag ñu mën a jàpp ak jàpp ko ci daal ne boo tuut juróom-ñaar la ñoon, saaminuhum kalbuhum. Waaw, te boobu li ci teg moo na xul ne leen rek rabbi sama borom a'lamu moo gën a xam bi iddatihim ci seen lim, Yàlla xam seen lim. Mooy ne maa ya'lamuhum xamul leen dëgg. Illaa qaliilan ndare lu néew. Lu néew daal moo ko xam. Ibn Abbas nag nee na moom ci xëllil la bokk. Nee na nag juróom-ñaar la ñoon. Te moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon ne yal na ko Yàlla xamal taawilu Alquran. Moom nag nee na xam na leen, nee na juróom-ñaar la ñoon. Yow yonent, falaa tumaari bul weerante fiihim ci ñoom. Illaa miraan ndare werante zaahiran boo xam ne bii aji feeñ la. Nee na bul ci werante ndare werante boo xam ne bii ni bu feeñ la. Boo xam ne yaa ngi dëgg ci li nga xam ne moom lañ la wàcceel ci Alquran. Li ñu tudd ci ñoom daal, loola rek ci ngay dëgg. Wala tastafti bul sàkkoo hubbiloo. Fiihim ci ahlul kahfi. Minhum ci ñoom ahlul kitaab. Ahadan kenn. Li ñu nettali la ci itam, bu ci romb dara di dem ci kenn ci ahlul kitaab di leen laajee naa xisatu ahlul kahfi, nan la demee woon, nan la demee woon. Li ñu nettali la ci doy na ci. Ba tey itam nag ñun lii moo ñu ci war a doy rek. Li ci Alxuraan nettali daal doy na ci. Soo ci demee feneen di ci gëstu leneen, te mooy xisa yi yu gudd yi ñu ciy nettali rek, yaa ngi bëgg a dugg ci li nga xam ne moom la Alxuraan tere woon. Moom la waxoon ne bu ci laajaat ahlul kitaab dara. Wala tastafti fiihim minhum ahadan. Ba nga xamee ne laaj nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti laaj yooyu la ñu waxoon ne moom lañ ko laajoon te ahlul kahfi bokk ci. Daf leen waxoon ne danaa leen ci tontu. Yem fa. Ba nga defee nag mu am diitu 40 fan yoo xam ne yii nii wax yu ñëwu ci. Ba yéefar yi commencé naan leen, naan ko Yonent bi, yaa waxoon ne, yaa waxoon ne, yaa waxoon ne. Ba Yonent bi fàttalikoo na, la seetlu ne ba mu leen a waxee ne danaa leen, booba tegu ci woon insha Allah. Aaya bi mu ñëw fàttali ko ko. Ne ko walaa taqulanna bul wax li shay'in ci dara. Inni naka man faa'ilun aji def laa zaalika loolu. Xadan ëllëg. Illaa an yashaa ndare boo xam ne bii ne teg nga ci ne bu soobee Allahu Yàlla. Bul wax mukk ne danaa def nangam ëllëg. Teguloo ci ne bu soobee Yàlla. Nee na waskur na ngay tudd rabbaka sa borom. Izaa nasiita soo xamee ne bii ne fàtte nga. Soo xamee ne bii ne fàtte nga dara. Nee na nanga ci teg, na ngay tudd rabbaka sa borom. Izaa nasiita boo xamee ne bii ne fàtte nga dara. Soo te wax insha Allah. Jamono boo xamante ne fàttaliku nga ko rek, nañ ci tegaat baatu insha Allah boobu le. Waxoon na nga wax ne asa amaan na. Ay yahdiyani bu jubale ma rabbi sama borom. Li aqraba ci lu gën a jege min haasa ci xibaar bi. Rasdan njub. Borom bi tabaar lii xisaab ahlul kahf bii ma nettali leen. Xisa la boo xam ne bii ni mën ngeen cee tegtaloo xam suma nubuwa. Waaye nag mën naa am borom bi tabaaraka wa taala sax wan ma loo xam ne lii nii moo gën a jege. Loo xam ne mën ngeen cee tegtaloo suma nubuwa. Rasdan ci njub. Nee na gaa yooyu le nag. Wa labisoo sax nañu fii kahfihim ci xunt moomale. Salaasa mi'atin. 300. 300 siniina ci at. Nee na xunt moomale nag, kere bañ ci duggee ak kere bi ñuy yeewaat, nee na 300 at la. 300 at képp la. Was daadoo dolli nañ ci sax. Tis'an dolli nañ ci. Tis'an juróom-ñeenti at. Su fekkente ne dangaa ñëw da ko wàññi ci sënn samsi yi. Soo ko wàññee ci ati tubaab yi, ci weeru bii di, nee na di bañ fa sax, nee na mu ngay nekk 300 at. Képp képp yooyam. Su fekkente ne bii ne yaa ngi ko seet ci weeru bii di. It ma nga xam ne moom lañ sax ci xunt ma, mu ngay nekk 300 at yoo xam ne yii nii yu ma sëkk la. Su fekkente ne nag yaa ngi ko seet ci weeri jant yi, weeri weer yi, weeru xamari yi, ati xamari yi, soo ko ci seetee mu ngay nekk 300 at ak juróom-ñeent. Ñaari taarix yi ñoom la Alxuraan joxe. Ñaari taarix yooyu nag, bu yàggoo rek la xam-xam door a wane ne ñaari taarix la yoo xam ne nii la ñuy sutantee. Ni ñuy sutantee moo di ne bépp boo xamee ne bii ne am nga 30 at rek ci weeru xamari ya, ci weeru samsu ya, soo ci amee 30 at, léegi am nga 31 at ci atam xamari ya.
Xanaa weeru tubaab yi ngay gis. Su fekkente ne wëññi nga ci ba am ci 30 at. Xamal ne boo ko seetee ci weeru koor yi, léegi 30 at la ak benn. Bépp boo amee 30 at rek ci weeru tubaab rek, léegi am nga 31 at ci weer yi kii, weeru koor yi. Loolu nag soo ci amee 300 ci weeru tubaab yi, 300 at. Léegi boo demee ci xamari yi, da ngay dem fekk mu nekk 300 at ak juróom-ñeent.
Waaw.
Ba xam-xam ñëwee la ñu gis lii. Mais bu njëkk dañoo jàppoon rek ni lii ñaari wax la.
Waaw.
Ba mu ko defee ci jamono yooyu sax, waaw gi ñu ko daan firee aw. Su ko defee ci jamono yooyu ndeysaan, ñu daa wax ne wala bi soo sax nañu fi kahfihim ci seen xunt ma. Salaasa miatin, 300. Siniina ci at. Wasdaadoo wala dolli nañu tisan juróom-ñeent. Am nañ fa 300 at wala dolli nañ ci juróom-ñeent, ñu ne ñaari wax la. 300 at wala juróom-ñeent.
Waaw.
Ñii ne am nañ fi 300 at, ñii ne am nañ fa juróom-ñeenti at. Bi nga xamee ne bii nag, li temps la moo adda siniina wal hisaaba bi mu waxoon, topp nañ ko ba siifar ko bu baax a baax. Lañ gis ne walis du laa fa kullu la jën ay an yëttim. Comme na ko borom el mu jóg waxoon.
Waaw.
Al arabi yuniiru fiihi munaadin. Ndeketoo 300 at ci atam somsiya, mu ngi nekk 300 at ak juróom-ñeent ci atam xamari.
Waaw.
Moo tax léegi boo laajee mag ñi taarix boo xam ne bii ni bu yàgg la ci mag ñi, ñu nettali la ne booba léegi mun na 100 at. Te mag mi la ko wax mun a takk bu baax, mu ne la booba léegi 100 at la. Te mu seet ko wëññi ko ci par weeru kooram, ci par weeru kooram. Mu ne la booba léegi mun na 100 at. Yow soo koy datee ci atam tubaab bi, booyee ko nga dindi ci 3 at teg ko fële.
Waaw.
Ndaxte 30 at bu ne rek dugal na am at moo xam ne bii ne bokk. 33 at. Mu ne 33 at lay doon. 33 at yu ne rek mooy dugal at moo xam ne bii ne bokk ci woon. Wasdaadoo sax nañu tisan juróom, dolli nañ fa sax. Dolli nañ tisan juróom-ñeent. Su fekkente ne bii ne dañ ko seet ci sën boobule. Xamariye boobule. Xool na leen nag, Allah yàlla alamu moo gën a xam. Maa ci la nga xam ne labisoo sox nañu ko, borom bi tabaraka wa taala moo gën a xam. Yow ñeel na yàlla. Xaybu samawaati, kumpaay asamaan. Wal ardi ak suuf. Absir, na nga yéemu. Na nga yéemu gis. Bii ci yàlla. Wa asmi, na nga yéemu dégg itam ci yàlla. Yéemu lool yàlla ni mu mën a gisee. Yéemu lool yàlla ni mu mën a déggee. Maa lahum, ñeelu leen. Min doonihi, walis yàlla. Ñoo waa asamaan ak waa suuf. Amuñu min doonihi, walis yàlla. Min waliyin, jenn aji dimbale. Wala yushriku, du bokkaale itam fi hukmihi, ci xattem, ahadan, kenn. Wala na nga jàng maa la nga xam ne oohiya wax yoos na ko ilayka jëm ci yow min kitaabi rabbika, ci téereb sa borom bi. Laa mubaddila, amul jenn aji wattu li kalimaati, ci baatam yi. Walan tajida, doo fekk min dooni, walis yàlla, multahadan, aji wéeduwaay boo xam ne bii ni mun nga fay wéedu. Yow daal doy lool li nga xam ne moom laa la jàngal ci xisa ahlul kahfi. Loolu mooy li nga xam ne lii ni kenn mënu koy soppi. Beneen xisa itam, nañ ci doy lool li nga xam ne lii ni moom laa la ci jàngal. Beneen xatte itam, nañ ci doy lool li nga xam ne lii ni moom laa la ci jàngal. Fii daal fi la xam-xam di bàyyee ko mu wér ci wàllu yàlla. Xam-xam bi bàyyee ko ci man daal mooy bi nga xam ne bii nii moo wér. Xatte yi bàyyee ko ci man mooy yi nga xam ne yii nii ñoo wér. Leeral gi bàyyee ko ci man itam mooy gi nga xam ne gii nii moo wér. Kon nag yow daal wallu na nga jàng maa la nga xam ne oohiya waxyoos na ko ilayka jëm ci yow min kitaabi rabbika, ci sa téere sa borom. Ndaxte laa mubaddila, amul jenn aji wattu li kalimaati, ci baati borom bi. Lu mu xatte loola amul ku koy soppi. Lu mu wax itam amul ku koy jeñ. Walan tajida, doo am. Min dooni ku mooy yàlla. Multahadan, wéeduwaay boo xam ne bii danga ci mën a wéedu. Ba mu ko defee nga raw. Wasbir, na nga muñal nag nafsaka sa bopp. Na nga taxee sa bopp. Maa lazina, ànd ak ñi nga xam ne yad'uuna, dañuy jaamu. Rabbahum, seen borom, bil xadaati, ci suba, wal ashiyi, ak ngoon. Yuriiduuna, ñuy namm ci jaamu googale. Wajhahu, jëmmi yàlla. Ak ngërëmam. Boo doxee ba gis koo xam ne kii ni nangu nay jaamu yàlla ci suba, nangoo jaamu yàlla ngoon, di sàkku ngërëmal yàlla. Kookule toogaale kookule. Bu la neexee na nga ko def. Bu la neexul itam na nga ci bës sa bakkan. Te xam ne kookule moo mat a toogaale.
Wala ta'du, bu jéggi, aynaaka sa ñaari bët. Ci ñoom. Bu leen sa ñaari bët bu mu leen romb mukk. Ndax su ñooñu daal ñu mat a toogaale la. Bu leen romb. Turiidu ngay namm zinatal xayaati. Taaru dund dunyaa bi aji jege ci jeex. Wala tuti' bul topp itam. Man ko xam ne aghfalnaa sàgganal nañ. Qalbahu xolam. An zikrinaa ci suñu fàttali bi muy alquran. Koo xam ne xolam dafa sàggan. Du mooyu alquran. Kooku le yow bul ko topp. Wattabi' na nga topp.
Wattaba.
Waaw, watta man koo xam ne aghfalnaa sàgganal nañ. Qalbahu xolam an zikrinaa. Wattaba'a te mu topp hawaahu sagoom. Mu topp bànneexam. Wa kaana nekk na, nekk amruhu mbiram furutan di aji jéggi dayoo. Mu dem topp sagoom. Ba mbiram mu topp jéggi, mu jéggi ci dayoo.
Waxul na nga waa alxaqu dëgg min rabbikum tukkee na ci seen borom. Wa man saa ku soob na fal yu'min na gëm. Wa man saa ku soob na fal yakfur na weddi, ndax laa ikraha fi diini, diina amul forcé. Innaa ñun a'tadnaa xaru nañu li zaalimiina ñeel way tooñ naaran safara. Ahaata peeg na bihim ci ñoom suraadiquhaa pavillon am. Mbaar ma ko wër waraale na leen. Wa in yastaxiisoo bu ñoo sàkk xetle ko ne dañoo mar, bu ne ndoxoo ndox, yu xaasoo def na xet leen bi maayin ci ndox moo xam ne kan mu li mu ngi mel ni teexit. Di koo xam ne dañ ko doon sotti ba des ci lu mooy teexit ya. Tilim lool. Ndax lool. Ndox mu mel noonu moom lañ leen jox. Muy ndox moo xam ne yes wi dana lakk alwujuha kar kanam. Bii sa bon na asraabu naan googule nga xam ne moom la ñuy naan. Wa saa ñaaw na itam muttafaxan, muttafaxan noppaloo kaay fa nga xam ne fii nii fa la ñuy noppaloo. Bu ñu leen noppalu fii jahannama la ñuy noppaloo. Bu ñu leen naan ndox mu mel noonu la ñuy naan. Noppaloo kaay ba baaxut, naan nga baaxut. Inna lazina naka ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo te ñu jëf asaalihaati jëf yu baax, jëf ya de way yiw. Inna ñun laa nudii'u duñu sànk ajra man yoolu ko nga xam ne ahsana rafetal na amalan jëf. Ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen jannaatu adnin àjjanay sax. Tajri dana daw min tahtihim ci seen suuf al anhaaru yoon yi. Yuhallawna def na yedd leen, def na xodd leen. Fiihaa ci àjjana min asaawira ci ay lam. Min sahabin yoo xam ne yii nii mu ngi tukki ci wurus. Wa yalbasuuna dañuy sol siyaaban ay malaan xuduran yu de way natax naat lool. Min sundusin ci li ñuy wax sundus. Yére la yoo xam ne yu foor la. Wa istabraqin ay xeeti yére la yoo xam ne yéen ak sa wuti ñun, waaye nag ñoom yu ñu foor la ci seen biir, ci seen jamono. Moo tax ba dem nañ sax di wax ne baat bi di istabraq, ñu ne arab la, arab yi ñu ngi ko xàbbee ci yeneen làkk yi, ndax buur yi ko daan sol moo doon buuri Faris yi ak yu demee ni ki yooyu. Lu ci mën a am daal dañ leen xoddee mbalaan yoo xam ne yu taaru la, yu foor la. Muttaki'iina ñu de way sukkandiku fiihaa ci moom, alal araa'iki ci seeni ngangunaay. Ñoom de ni'ma baax na asawaabu yool bañ leen yool. Wa hasuna rafet na itam murtafaqan noppaluwaay, noppalukaay ba nga xam ne bii nii fa la ñuy noppaliku. Ni'ma baax na asawaabu yool ba. Wa hasuna rafet na seen mbir. Murtafaqan mbir mam de noppalu koo kaay. Wadrib saddal lahum ñeel leen masalan misaal. Rajulayni ñaari gaay. Ja'alnaa def nañu li ahadihimaa ñeel kenn ci ñoom ñaar jannatayni ñaari tool. Min a'naabin ci raisin. Wa hafafnaahuma warale nañ toolu raisin ba bi naxlin ci tàndarma. Toolu raisin bu yaato yaato. Tàndarma yi nag moom lañ ko warale mu mel ni mooy léem bi. Ñaari tool yi nag dañ leen séparé. Wa ja'alnaa def nañu baynahuma diggante ñaari tool yi zar'an mbayteef mu ndaw ndawaan mi. Moom am na toolu raisin bu rëy. Xalaay tàndarma yi ñoo ko wër. Seen diggante xaw nañ ko yaatal.
Ñaari tool la, seen diggante xaw nañ ko yaatal, def ci mbayteef yi daw dawaan yi. Kiltal jannatayni, képp ci ñaari tool yi, aata dikkee na ukulaha meññam. Walam taslim, gotti hut, gotti hut menu ci moom seen dara, dara gotte ko xuja. Na war a meññee daal meññee na ko. Wa fajjarna, balal nañu xilaalahuma seen diggante nahran yolnde. Diggante ñaari tool yi benn yolnde ngi ciy daw. Jaww ji neex lool. Wa kaana nekk na lahu ñeel ko, ñeel tool yooyu le, sumurun ay meññet. Naafi'un ak ñim bokkat jàngin loolu lu ñuy jàng. Samarun meññet, Hafsa ak ñim bokkat jàngin loolu lu ñuy jàng. Fa xaala mu wax li saahibi, bu ko Yàlla mayee ñaari tool yoo xam ne yii ne benn bi raisin la, falaay tàndarma yi wër ko. Beneen bi ci des it raisin la, falaay tàndarma yaa ngi ko wër. Diggante bi nag ñu yaatal ko, defal ko fi tool boo xam ne bii ne mbayteef yu ndaw yi yëpp boo demee fekk ko ca. Diggante ñaari tool yi nag daa am benn yoon de yoo xam ne yii ni mooy daw, ndox du manqué. Tool yi meññ na lool nag, mu kontaan nag. Xaritam bi nga xam ne bii nii nag xam moom xiis na loolu, moom lay waxat léegi. Fa xaala moo li saahibi ñaan xàndandooram ba, woo woote fekk moom yu xaawiroo mu ngay waxante ak moom. Hee, ana man de aksaru maa gën a bëri min ko ci yow maalan xalal. Tool yi la ma am nii te yow amuloo ko. Tool bu ne mu nga fee dell ak mboolu mu cay liggéey, te mboolu mi suma mboolu la. Waaye su maa gën a tedd mais min ko ci yow nafaran mboolo. Ñaanu nag di wër tool bi moo xaritam boobule. Wa daxala tàbbi na jannatoo toolam ba. Woo te fekk moom saalimun aji tooñ la li nafsi ñeel boppam. Ndax rëylu bi mooy rëylu ni ci la tooñee boppam. Xaala mu ne maa asunnu jottuuma an tabiida di xalaku haasihi tool bi abadan faawo. Tool bi de du mos a géey. Tool bi daal du mos a daay. Tool bu mel nii, li nga soxla ci ndox am nga ko, li nga soxla ci léem am nga ko, li nga soxla ci ay liggéeykat am nga ko. Ma tool bi lu koy war a daay? Li tool de du daay mukk, man de du ma jeexal. Wa maa asunnu jottuuma sax asaata bis la nga qaa'imatan di aji taxaw. Lii de du fi jóg mukk, man duma fi jóg mukk. Da nga dee de, mu ne ba ma dee li ma am fi dina am foofu lu ko ëpp. Wala in ruditu, bu fekkee delloos na ma ilaa rabbi jëm ci suma borom, la ajidanna dina am xayran loo xam ne moo di aji gën minhumaa ci ñaari tool yi munqalaban ci wàññeeku waay. Xam lu may jeexal, lii ma am ci àddina mënuma ko jeexal, te sax du jeex. Du ma dee, ci lay nekk ak moom. Ñu ne ko dee man da ñàkk de, mu ne bu ma dee dana am lu ko gën. Suma sa mu ne borom saas la, tegu ko sax ci wàllu jaamu Yàlla ak yooyu. Xaala wala ñeel ko saahiboo xàndandoo am boobule, woo moom yu xaawiroo mu ngay waxante ak moom. Akafarta ndax dangay weddi bi la fee ci nga xam ne xalaqaka bind na la min turaabin ci suuf, summa min nutfatin topp bayee ko ci toqat da mani yu, summa sawwaaka topp mu xemale la rajulan mbir ma nga de góor gu taxaw nii de wax ak man nii moom tool bi. Man de li nga wax waxuma ko. Lakin ana, baat bi loolu la woon, lakin ana. Ñu jël noonu lakin gi sàdd ko ci noonu ana gi. Lakin na waaye man huwa moom Allahu borom bi rabbi mooy suma borom. Wala usriku man duma bokkaale bi rabbi ci suma borom ahadan kenn. Li ngay wax de ak li ngay waree sa tool nii bokkul de. Walaw laa iz daxalta, elante woon ba nga tabee jannataka sa tool. Qulta nga waxoon ne maa shaa lu soob Allah borom bi loolaa di nekk. Laa quwwata déet kàttan illa billahi ndara ci borom bi. Ba ngay war tool, loolu nga waroon a waree sa tool. Ba léegi nag mag ñi ñu ngi koy santaane ku di war sa tool nga di ko waree masha Allahu la quwwata illa billahi. In tarani soo ma gisee ana man Axalla ma gën a néew min ko ci yow maalan xalal wa waladan ak doom. Soo ma gisee ne man maa la gën a néew xalal, maa la gën a néew doom. Fa asaa rabbi, amaana sama borom, an yu'tiyani, mu dikkalee ma xayran loo xam ne moo di aji gën min jannatika ci sa tool bile. Wa yursila, man amaan na sax mu yónnee alayha ci moom xusbaanan dënnu koo xam ne gi dañ mina samaay mu tukkee ci asamaan. Mën naa yónni xusbaanan dënnu mina samaay mu tukkee ci asamaan, bu ñëwee lakk tool bi, fa tusbiha mu xëy saxiidan soppeeku pàkk, salaxan pàkk bu ratax boo xam ne bi dara nekkatu fi. Aw yusbiha wala xëy maa'uhaa ndoxam tool bi yépp xawran di aji ngecc, te tool bu amatul ndox dana wow boppam. Falan tastati'a doo man doo ñeel ko talaban sàkku. Baatu xusbaanan boobu danay firi dënnu goo xam ne gi dafa bay ko ci asamaan. Danay firi itam njéeréer. Danay firi itam fet. Danay firi itam xusbaanan xalkande goo xam ne dañ ko natt ba ne bis sangam lañ ko soxla, bu bis ba jotee ñu def ko. Yooyu yëpp dana koy firi, lu mu mënti doon xaj na fii. Nit tëkku yi daal la ko wax, wala boog nii la ko waaree. Ñu di dund, di dund, di dund ba benn bis. Woo xiita tegees bi sumurihi ci meññetam ma. Ka jàngoon samarun dellu jàngati fii bi samarihi ci meññetam ba. Dogal Yàlla daal moo ñëw wër tool ba kapp. Tool ba daal soppeeku ndend, dara nekkatu fa. Fa asbaha mu xëy yuqallibu mu ngay jàll bi kaffayhi ñaari tenqam. Alaa maa ci la nga xam ne anfaqa dundaloon na fiihaa ci moom. Wa hiya tool ba moom xaawiyatun aji ràpp la. Alaa uruushihaa ci ay mbaaram. Garab gi ni mbaaree woon noonu yépp ràpp na, daanu na. Muy wax nag ne tàndarma ji seere naa ci nangam, raisin seere naa ci nangam, ndox ndax gi maa ko yor, maa ko gasoon, ndox mi ngeen gis ne yépp mu jaar ne dañ ko gasoon, seere naa ci nangam, mu ngay compte. Waaye xool mu nga naan yaa laytanii xenante woon man lam ushrik bokkaale wu ma bi rabbi ci sama borom ahadan kenn. Ba Yàlla naree xalak tool ba, amul mbooloo mu tee tool ba xar ko. Falam takun nekk loo ñeel ko fi'atun mbooloo, yansuruunahu ñoo xam ne dana ci dimbale ko min duuni llaahi walis borom bi. Wa maa kaana nekkul moom itam muntasiran di aji dimbale ko, amul kenn koo xam ne kii ne koy dimbale la ba Yàlla naree xalak tool ba. Tega foofa la biree ne alwalaayatu méngoo fa muy amee njëriñ li lay ñeel na borom bi alxaq may dëgg. Foofa la biree ni daal méngoo daal gi ci am njëriñ mooy méngoo borom bi. Woo moom xayrun moo di aji gën sawaaban ci yool, wa xayrun moo di aji gën tam uqban ci mujj. Méngoo borom bi tabaaraka wa taala bu dee tiyaabu moo gën, bu dee mujj moo gën. Wadrib na nga saddal lahum ñeel leen beneen misaal. Masalal xayaati dunya, misaalam dundab àdduna bi le. Kamaa'in mu ngi mel ni ndox moo xam ne anzalnaa wàcce nañ ko mina samaa'i ci asamaan, faxtalata ndox ma jaxasoo. Bihi amee na ci ndox ma, bihi jaar ya majruur mu ngi ay ci nabaatu. Aji xul ci faxtalata. Bihi amee na ca ndox ma nabaatul ardi gàncax ak suuf gu xam ne gu naat la. Waaw. Mu naat, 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 ñu di ca bég, di ca bég, di ca bég, ba benn bis rek, fa asbaha mu xëy hasiiman di ñax mu wow. Tasruhu di jéeri ko ar-riyaahu ngelaw. Àddina itam nii la mel. Dafay naat ba nga defee ndax lii du jóg mukk ci naat. Nga xëy benn bis rek dikk fekk mu wow ba soppeeku, ngelaw da ko tasaare. Wa kaana nekk na Allah borom be muqtadiran ak daaji man ala kulli shay'in ci lépp loo xam ne bii nii nam na koy amal. Almaalu alal wal banoona ak i doom zinatul xayaati dunya mooy taaru àddina bile. Zinatul xayaati mooy taaru àddina bi ay jege ji jeex. Waaye wal baaxiyaatu jëf yële way des, as-saalihaatu yële way xiw, xayrun moo di aji gën inda rabbika fa sa borom sawaaban ci yool, wa xayrun moo di aji gën amalan Ci méebat mais àddina de moom li ñuy ndamoo yépp mooy xalal, mooy ay doom. Waaye boo demee fa sa borom nag, jëf ji baax bari tiyaabo. Boo fi ne nekk fi moom, boo fi bàyyi ko bàyyi ko fi, te muy jëf yoo xam ne dina jëf ji xéewe la. Bu dee tiyaabo de mu ëpp tiyaabo, bu dee lu ñuy mébét te mu ëpp njëriñ. Bisa ngay ñëw boo xam ne loolu dana ca feeñ. Wa yawma nusayyiru, bis ba nga xamee danañu demloo, danañu doxal aljibaale doj yi. Doj yi fii la newoon, waaye ñun puus nañ ko ba mu dem fële, wala ñu mokkal ko ba mu nekk sunguf. Wa tara nga gis al arda suuf baarizatan mu ne aji feeñ, nga gis suuf si nekk ndend. Lépp loo xam ne leen doj moo la ko yiitoon nga mujj jàkkaarleeg moom. Lépp loo xam ne garab moo la ko yiitoon nga mujj jàkkaarleeg moom. Wa hasharnaahum, ñoom ñu pang leen, ñoom mbindeef yi. Falam nuxaadir, bàyyiwuñ, minhum ci ñoom ahadan kenn. Wa uriduu, ñoom mbindeef yi, ñoom dama ñu gaaral leen ala rabbika ci sa borom saffan sàppe, sàppe par sàppe. Ngay ñëw par kenn, ku ñëw rek ñu xisaalu sa morom ñëw. Ñu ne ah, laqad ji'tumuunaa, dikke ngeen ñu kamaa xalaqnaakum, niki ñu bindee woon leen awwala marratin ci njëlbéen yoon. Yéen a ngay dikk kenn kenn de, ba ngeen ay juddu de kenn kenn ngeen juddoo woon. Ba li fi nekk zaxamtum jot woon ngeen an naka luy mbir. Nun gi lañ jël saate ko ci laam gi. An naka luy mbir lan dañ xala duñu def lakum ñeel leen maw'idan waxtu dajee. Yéen da ngeen yaakaaroon ne waxtu dajee du am. Waaye mu ngi ne yéen a ngi ne ñu ngi leen a xisaab kenn par kenn. Bu ñu xisaabee kii bu pare teg ci kële, xisaab kii teg ci kële. Wa wudi'a tegees alkitaabu téere, kenn ku ne téere ma ngi nii. Fa taraa da nga gis almujrimiina way jeng yi, musfiqiina ñu de way ragal, mimmaa ci la nga xam ne fii nekk na ci téere ba. Wa yaquuluuna ñu nga wax ne yaa waylatanaa woo nañu suñ toroxte. Maa ana lan li haazal kitaabi ñeel na bile téere. Maa jooju laam googu moo xaasaa ji ñuy ànd. Maa ana lan li haazal kitaabi ñeel na bile téere. Laa yuxaadiru du bàyyi saxiiratan aji ndawe wala kabiiratan du caagin aji mage illaa ahsaahaa ndare mu takk ko. Wa wajadoo fekk nañu maa la nga xam ne amiloo jëfoon nañ ko ci àddina, xaadiran mu di aji teew ci àllaaxira. Wala yazlimu du tooñ rabbuka sa borom ahadan kenn di bind ci téeréem loo xam ne defu ko, wala mu am lu mu def ñu di ko ñàkk a bind ci téeréem. Wa iz qulnaa fàttalikul bañ waxee lil malaa'ikati ñeel malaaka yi, usjudoo sujjóot leen li Aadama ñeel Aadama. Fa sajadoo ñu sujjóot ñoom ñëpp illaa Ibliisa xanaa Iblis. Moom de sujjóotu ndax moom kaana nekkoon na minal jinni bokk ci jinne, kabila bi ñuy wax jinnu, kabila boobu ci la bokkoon. Yàggum yàgg nag ci biir malaaka yi, da fekkee seeni mbir, moo tax bi ñuy wax malaaka yi ne leen sujjóot leen, mu fekkee ko. Ñoom ñëpp sujjóot nañu waaye moom sujjóotut. Kere la ko wóor ne moom mi dafa yàgg ci biir malaaka yi rek waaye duwul malaaka. Kere la ràññ ñàkka fa fasaxa mu jeng xan amri rabbi ci ndigalal boromam. Fasaxa bàyyee ko ci baatu fisq. Fisq mooy ganaar gi bam nenee ba mu boofagut da nga naan lii nen la. Bu boofee am fa ab diir doy lu muy rek mu am ndeke cuuj li mu ngi màgg ci biir nen bi. Bu màggee ba bëgg génn dafay cob nen xott bi rek, su ko defee xott bi toj mu génn dem yoonam. Loolu noonu moom la ñuy wax fusuuq. Génn googu nga xam ne moom la cuuj li génn, génne foo xam ne fooguñu woon ne kenn dana fa génnee, loolu moom la ñuy wax fusuuq, ki ko def moom la ñuy wax faasix. Léegi nag nit itam saa yoo xamee ne bi génnee na foo xam ne fooguñu woon ne dana fa génnee, wala mu wax loo xam ne fooguñu woon ne dana ko wax, wala mu def loo xam ne fooguñu woon ne dana ko def, rek ñu ne kii faasix la. Munaafixu moom ñu ngi ko jëlee ci toj fël, mooy rab yi ñuy wax jaat.
Bu gasee ci suuf ba am ne fii làqukaay la, dafay wutaati beneen kër, beneen pax moo xam ne mi ni da koy loy loyal ci kaw, waaye du feeñ. Boo liggéey bu jàqee ci biir pax ma, su bëggee daw rek am fu mu jaaree génn, lu mooy pax mu mag mi nga xam ne ki koy wat, ki ko bëgg a jàpp foofu la féetee. Bu ko defee moom itam ñu ko wax naafiq, ki koy def ñu ko wax munaafiq. Ñoom ñaar daal ñoo ni doo. Afa tattaxisoona, ndax da ngeen jàpp ko, wa surriyatahu, ak njabootam gi, awliyaa, ñu de way méngoo, te fii la jaare woon ak seen maam. Min dooni, walis ma man ki nga xam ne maa leen boole bind. Woom te ñoom Iblis moomu ak bokkam njabootam gi, waddu woon noonu lañ lakum ñeel leen. Bii sa bon na, bat na wat li saalimi ni ñeel way tooñ yi. Ku xam ne sa noon la nga dëkk watte, ku xam ne moo la bind bëgg la, nga di ko wattee koo xam ne yéene sa noon la. Watt bu ñaawa ñaaw la. Xamuñ dara. Ma ashadtuhum, seetloohuma leen. Xalqa samaawaati, bindam asamaan fekki wuñu ko. Wal ardi, ak suuf bi ma koy bind fekki wuñ ko. Ba may bind seen bopp sax fekki wuñ ko. Wala xalqa anfusihim, du caagin bind seen bopp. Su ma doon xut ku may dimbali itam, ku xam laa de xut. Te xutuma ko. Wa maa kuntu, nekkuma, muttaxisal mudilliina, di jàpp way réeral yi, way réeral yi, adudan, ndimbal. Koo xam ne ki nga réeral la fi nekkee, duma ko def ndimbal, su ma doon wut ndimbal itam. Dana, wa yawma yaquulu, bis ba dana wax, danañu wax ne, wa yawma yaquulu, bis ba dana wax borom bi, ne naadaw, xoo leen surakaaya, suma yooyu bokkaale, da ngeen wax ne am naa bokkaale. Allazina, ñi nga xam ne zaamtum, dogu ngeen ne am na, am na. Fa da'awhum, ñu xoo leen, waaye falam yastajibu, xuyuñu. Bis bañ leen waxee ne xoo leen seen, xooxal leen ma seen way bokkaale yi ngeen wax ne ñoo mën a bokk. Yéen de loolu ngeen dogu. Bañ leen xooyee, xoote, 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 xëyuxuñ. Ñoom ñi nga fële, ñoom ñi nga woo nekk fële. Ci diggante bi nag. Falam yastajibu, xëyuñ, lahum, ñeel leen. Wa ja'alnaa, ñu def, baynahum, seen diggante, mawbiqan, barabu xalkante kaay, te mooy jahannama, jahannama laa samp seen diggante. Bañ ko sampee, wa ra'aa, gis, al mujrimuuna, way jeng yi, annaara, safara sa. Fa zannoo, ñu hóolu, hóolu. Annahum, naka ñoom, muwaaqi'uhaa, woy tàbbi lañ ci safara sa. Walam yajidoo, xamuñu, masrafan, soppeeku waay boo xam ne bi ni day leen musal anhaa, ci safara sa. Wa laqad sarrafnaa, soppat nañu léebu, fi haazal qur'aan, ci Alxuraan ji, linnaasi, ñeel ni, min kulli masalin, bépp misaal. Misaal yi nii lañ koy waxee pour bëgg ñu gëm. Beneen yoon yi ñu waxee ko nii, beneen yoon yi ñu waxee ko nii. Waaye wa kaana, nekk na, al insaanu, nit, aksara shay'in, gën a bëri lu ne, jadalan, dàggante. Ku dee bëri dàggante, doomu aadama moo la ëpp dàggante. Wala sax moom kenn mooy dàggante. Wa maa manaa, terewul, annaas, nit ñi, an yu'minu, ñuy gëm. Iz jaa'ahum, ba leen dikkalee, alhudaa, njub, wa yastaghfiru, te ñu jégalu, rabbahum, seen borom. Illaa an ta'tiyahum, ndare boo dikkale leen, sunnatul awwalina, sunnaay woy njëkk ya. Aw ya'tiyahum, wala dikkal leen, al-azaabu, mbugal, qubulan, kebalan ci jàkkarle, qubulan ci jàkkarle. Wa maa nursila, duñu yónni, al-mursaliina, ñu woy yonente yi, illaa mubashiriina, ndare ñu de woy bégal woy topp yi, wa munziriina, ñu de woy waat woy weddi yi. Wa yaj'alu, dana dàggante nag, allaziina, ñi nga xam ne kafaru, wedd nañ, bil baatili, ci neen la ñuy dàggante. Liyudhidu, ngir ñu jañee, bihi, ci moom, al-haqqa, dëgg, dëgg. Wattaxasu, jàpp nañ ne, aayaati, sumay kaawteef, wa maa, la nga xam ne, unziru, waadeef na leen, moom itam jàpp nañ ko huzuwan, muy yéjji. Bu dee Alxuraan ñu jàng, ñu def ko yéjji, bu dee waade mu leen waade, ñu def ko muy yéjji. Maanaam ñu def ko fowukaay. Wa man, ana kan, azlamu, moo dàqa tooñ, mimman, ci koo xam ne, zukkira, waadeef na ko, bi aayaati rabbihi, ci kaawteefi boromam. Fa a'rada, mu dumóoyu, anhaa, ci moom.
Wa nasiya, mu fàtte, maa la nga xam ne qaddamat, jiitu na ko, yadaahu, ñaari loxoom. Innaa ñun ja'alnaa, def nañu, alaa quluubihim, ci seeni xol, akinnatan, ay muuraay, an yafqahuuhu, ba ñu déggat alquran. Muuraay moo nekk ci seen xol yi ba mënuñu dégg alquran. Fi aasaanihim, nekk na ci seen nopp, waqran, diis. Dañoo mel ni dañoo tax mënuñoo, seen nopp yi mënu koo dégg. Waaye wa in tad'uhum, bu ngeen leen xooyee, ilal hudaa, ci njub, ko it falan yahtadoo, duñu jub ci seen boobale abadan faawo. Boo leen woowoon ci njub itam ñoom duñu jub mukk daal. Wa rabbuka, sa borom, alxafuur, mooy jéggale yaa ko, su rahmati, kay borom yërmande. Law yu'aaxizuhum, bu leen jàppoon, bimaa, ci la nga xam ne kasaboo, fàggu nañ ko ci bàkkaar, bari na de. Kon la ajjala, mu yàkkamte, lahum, ñeel leen, al-azaaba, mbugal. Bal li fi nekk, lahum, ñeel leen, maw'idun, dële. Am na fu ñu leen dële, fa la ñuy dajeeg borom bi te mooy yawmal xiyaam. Te nag lan yajiduu, duñu am, min duunihi, walis dig ba, maw'idan, wéeruwaay boo xam ne dana tax ba bés ba ñu leen dig noonu duñ ca dikk. Amuñ fi ñu làqoo ba duñ ñëw, amuñ fi ñu làqoo it ba duñ leen xisaab keroog. Ñu dugg ba teeke loolu. Alxuraa mooy dëkk yi, ahlaknaahum, xalak nañu leen, lammaa zalamu, ba ñu tooñee. Wa ja'alnaa, def nañu, li mahlikihim, ñeel seen xalakuwaay, maw'idan, dële. Dëkk bu ne, dëkk yooyu mooy dëkk yi nga xam ne yii nii ñoo fi nekk woon tooñaange. Tooñaange yi nag ba mu bëree mujj nañ alak leen. Seen xalkande nag dañ ko wutuloon waxtu, waxtu ba mu jotee rek lañ leen alak. Ñu bëgg a dogo ci benn xisa boo xam ne bi ni, bu tumuraanke la, fii lañ ko gisee. Ba ñu tàmbalee suratul Baqara ba léegi mosuñu koo gis. Bu ñu bàyyee ko fii te ba ñu demee suratul Naas duñ ko gis. Mooy ab yónnent te laxas da jàngi. Waaw, fii rek lañ koy gisee. Yonent Yàlla Musaa moo jóg ànd ak waayam ji nga xam ne bii ne mooy Yoson, ndax Borom bi tabaaraka wa taala moo ko xamal ne ko am na ab jaamam boo xam ne bii ne jaam bu baax la. Mu nga nekk ca Majmahul Bahrayni, fa ñaari géej ya dajee. Te xam-xam bi lim bëri bëri bëri, xamal naa ko loo xam ne li ne yow mi xamaluma la ko. Parce que booba Moussa yaakaaroon na ne comme moom la Yàlla yónni, kaw suuf si yëpp moo ci ëpp xam-xam. Yàlla wan ko ne ko nag am na ci kaw suuf si koo xam ne kii nii xamal naa ko loo xam ne xamaluma la ko. Moo xam ne waayam ci daan ànd nag ne ko laxas rek, gannaaw yëg nañ ne am na ku fi nekk ku ñu ëpp xam-xam, dem fekk ko jàngi rek. Ca diggante ñaari géej ya, fa lañ ma wax ne fa la nekk. Nañ départ, du ñu dëpp fekk la bañ fa àggee. Musaa mu ngay dem ànd ak ndawam li. Wa iz qaala, ba waxee Musaa, Musaa li fataahu, ñeexal kemam sa, mooy ndawam li nga xam ne moom la ànd te mooy Yooson, mooy ki fi mujjoon mottali liggéeyam. Ne ko laa abrahu, duma dañ, xataa abluxa, ba ta ma jotee majmahal bahrayni, dajee waayu ñaari géej yi. Aw amliya, wala ma dem xuquban ay xat, wala daal su ma giir dund daal dama koy dox. Fa ñaari géej yi dajee daal, tudd nañ ma fa koo xam ne kii nii xam-xam ba jéggi na dayo. Yàlla xamal na ko loo xam ne nii man mii di yonent xamalut ma ko. Danaa dem ba àgg fa, wala daal suma dund bi yëpp boo tuut ci dox laa koy def. Nii daal ne la Moussa départ ànd ak Yoson. Ñu ngay dem ci tukki ma, ñu ngay dem ci tukki ma. Dem nañu daal ba àgg Majmahal Bahrayni. Falammaa balaxaa, ba ñu jotee majmaha baynihima, dajee waayu ñaari géej yi. Nasiyaa, ndeke fàtt nañ xootahuma seen jën wa. Dañ daan def bu xendal jotee ñu xendal, bu fanaanal jotee ñu fanaanal. Fi ñu mujj noppaloo nag, ndeke fa lañ bàyyi bagage bi nga xam ne bii nii moo def xañ bi wala moo def reer bi. Te aw jën la woo xam ne bii nii moom la ko Yàlla joxoon màndarga, ne ko daal fu mu dekkee rek xamal ne foofu la waaj a nekk.
Waaye jën wi nag mooy seen dund, ci la ñuy lekk. Waaye nag buñ demee ba gis fu mu dékkee daal fa la waaj a nekk. Dal bi mujj a dal nag, ñu fàtte fa bagage ba boo xam ne bii ne jën wi ñuy lekk ci la nekk. Te jën woowu kat moom lañ ko waxoon ne ko fu mu dekkee rek fa la waaj a nekk. Nasiya, ñu fàtte, xóotuhuma, seen jën wa. Fattaxasa, jën wa jàpp, sabiilahu, yoonam, fil bahri, ci biir géej, saraban, lu mel ni pax, saraban pax. Mu jàpp sabiilahu, yoonam, fil bahri, ci géej gi, saraban, cël. Mu mel ni dafa jël benn cël rek dugg ci biir géej gi dem yoonam. Falammaa jaawasa, bañ demee wéy, jën wi daal bi ñu ko fi bàyyee, balaa ñuy ñëw fekk nañ moom mu dem yoonam dugg ci biir géej gi. Te dañ ko joxoon màndarga ne ko fu mu dekkee rek xamal fa la waaj a nekk. Mu ñëw ba foofu nag fàtte ko fi, fàtte fi bagage bi, ba mu dëddee rek jën wi génn dugg ci biir géej gi, jël fi benn cën moom dugg dem fekk jën wi. Ñu dem nag ba yàgg. Falammaa jaawasa, ba ñu rombee, xaala moo wax li fataahu ñeel waayam sa. Aatinaa, dikke ñu, xadaana, suñu xañ. Laqad laqiinaa, dajee nañ, min safarinaa, ci suñu tukki, haazaa mile, nasaban, coono. Mu ne ko demal indi xañ bi, suñ tukki yi métti na de. Yonent Yàlla Musaa mi nga xam ne moo doon daw Firawna, di dema dema dem ba àgg Madyana. Waxut benn yoon ne tukki mi métti na. Borom bi tabaaraka wa taala woo ko mu nekk ca doj wa 40 fan. Bàyyee ko fa dikk, waxut ne tukki mi métti na. Waaye kere bi mu laxasee ne dafay jàngi, ànd ak waa ji na xam-xam lay wuti. Lim ci teg moo di ne laqad laqiinaa min safarinaa haazaa nasaban. Tukki mi métti na. Mu ne ko waa ji demal indi añ bi. Te kat te ci bu muy dem fële daanaka nangu doon wax lu ni du ne ko xiif la. Mais ndax dafa rabbi inni limaa anzalta ilayya min xayrin faqiirun. Ba mu xiifee mar sonn, ba muy wax ak Yàlla itam da ko ne, ah, Yàlla de la fi wàcce woon te am naa ci soxla. Rabbi inni limaa anzalta ilayya min xayrin faqiirun. Yàlla de la ma joxoon tey ci xiiw am naa ci soxla. Waaye fii de moom dafa leeral bu baax a baax a baax ne am na soxla ci xañ. Leeral bu baax a baax a baax ne am nañ coono. Xam-xam moo ko defee. Xaala waaye ñu ne ko arayta, gis nga, is awaynaa, ba ñu tàppoo ila saxrati, jëm ca doj wañ mujj hendu noonu, fañ doon noppaloo noona. Fay nii man de nasiitu, fàtte naa alxuuta, jën wa. Foofu daal laa ko fàtte. Doj woowu ñu mujjoon a noppaloo, fa laa ko fàtte de. Wa maa ansaanii, fàttali woon ma ko nag, illa seytaan, ndoy seytaane. An askuruhu, ba ma ko tuddat. Seytaane itam moo fàttalil may ko an askuruhu, may ko fàttali ko. Seytaane may ko fàtteloo foofa, moo fàtteel may ko fàttali ko. Bañ demee rek, ndeke jën wi moom wattaxasa, jàpp na sabiilahu, yoonam, fil bahri, ci géej gi, ajaban, muy kemaan bu rëy rëy rëy, dem na yoonam, jën sax dootu ko gisati. Waaye moom la ko Yàlla joxoon mandarga ne ko fu mu dekkee rek, foofu la waaj a nekk. Musaa ne ko yéex nga soo lii suñ ko teeloon a xam liñ dox tey nii yëpp duñ ko dox, romb nañ waa ji. Xaala mu ne ko saalika, loolu maa mooy li nga xam ne kunnaa nekkoon nañ nabxi de sàkk ko. Fartaddaa ñu delluwaat gannaaw xasasan ci toppat ala asaarihima ci seen jeexit ñoom ñaar, ñu toppaat nag fañ demoon. Bañ demee daal ba fa nga xam ne fii ne fa lañ mujjoon a noppaloo noona, wacc fa bagage ba te fàtte fa jën wa. Bañ fa dellusiwaatee rek lañ fa fekk ñu doon wut. Fa wajadaa ñu fekk abdan jaam min ibaadinaa ci suñu jaam yi, aataynaahu jox nañ ko rahmatan yërmande min indinaa mu tukkee fi ñun. Wa allamnaahu xamal nañ ko min ladunnaa mu tukkee fi ñun ilman xam-xam.
Ñu fekk fa benn jaam boo xam ne benn ci jaam Yàlla yi la bokk. Jaam boo xam ne benn ñun Yàlla jox nañ ko yërmande boo xam ne benn fi ñun la bàyyee ko. Ñun Yàlla xamal nañ ko xam-xam boo xam ne fi ñun la bàyyee ko. Xam-xam ba rëy na. Am na ñu wax ne mooy Xadir, waaye Alxuraan moom ni mu ko melalee, wax dëgg, doy ku ci doylu woon itam mu doy. Ab jaam la daal ci suñ jaam yi. Jox nañ ko yërmande bu tukkee fi ñun. Xamal nañ ko xam-xam bu bàyyee ko fi ñun. Xaala waloo ñeel ko Musa, Musa, hal attabi'uka, ndax danaa la topp? Ala an tuallimani, ci nga xamal ma, mimmaa ci la nga xam ne ullimta, xamaleef na la ko, rushdan, njub. Xaala mu ne ko innaka, naka yow, lan tastati'a, doo man, sabran, muñ, ma'iya ànd ak man. Yow doo ma yi may mën a, doo mën a ànd ak man. Li ngay gis ci man doo ko mën a muñ. Wa kayfa tasbiru, nan ngay mën muñe, alaa maa ci loo xam ne ni lam tuhit, peegoo, bihi ci moom, xubran, ci dañ kumpa. Loo xam ne ni dañu loo ko kumpa, xamuloo ko. Nan nga ko mën a muñee? La la Yàlla xamal rëy na lool, bari na. Li ma Yàlla xamal rëy na lool, bari na. Waaye li ma xamal dafa wuteeg la nga xam. Yow la nga xam, da la caa santaale ne soo gisee lu mat a tere, tereel. Bu gisee lu mat a digle, digleel. Bu gisee lu yàqu, taxawal defar. Bu gisee lu mat a samp, taxawal nga samp ko. Nga jëflante ak nit ñi ci saahiru nit ñi, ci lañ la may nga di jëflante ak ñoom. Soo xamee baatini nit ñi itam, mayuñ la ngay jëflante nit ñi ci baatini nit ñi. Liñ la xamoon mooy ngay jëflante nit ñi ci saahiru nit ñi. Xaala mu ne ko satajiduni, nga xes nga may fekk, insha, ndem soob na Allah borom bi, saabiran di aji muñ. Wala asi, duma moy laka ñeel la amran mbir. Am na kenn ci borom xam-xam yi mu ne yonent Yàlla Musaa wax gi mu waxoon ne insha Allah moo ko may, moo tax sax ak àndam ak Xadir yàggee nit yi duñ yàggee. Waaye su fekkoon ne baat boobu waxu ko sax, bootu seen ànd keroog la yem. Waaye nag du ko mën a ñàkk a wax ndax ab yonent la te loolu la Yàlla santaane. Xaala ma jox ko sart bi nga xam ne bii ne ci la ñuy àndee. Fa in ittaba'tani, soo ma toppee, falaa tas'alni, bul ma laaj, an shay'in, ci dara. Hattaa uhdisa, ba ta ma sosee, laka ñeel la, minhu ci moom, zikran tudd. Soo ma toppee daal bal ma laaj. Mbir mooy daal nel tekk, dama seetaan ba bis mu la ca waxee dara, ñu ne lii la woon. Ñu daal la ñu àndee. Te ki nga xam ne fii nii moom laay wax loolu, mooy ki nga xam ne Borom bi tabaaraka wa taala ba mu waxee ak moom te gisuñ ko itam, da ko ne: arini anzur ilayka. Ku am fit bu toll nii, bu Yàlla waxee te jàkkandiwul ak moom, nga ne ko Yàlla feeñal ma gis la. Nan lañ ko waxee ne ko ñëwal ñu ànd, te bu ma defee dara dama ko laaj. Ku am fit bu toll nii, wa alqal alwaaxa wa axasa bi ra'si axiihi yajurruhu. Ba mu dikkee fekk xeer waa ngay jaamu Saamiri, Saamiri yi nax na ne ba ñuy jaamu xërëm wa. Lam njëkk a def mooy dal ci kaw Haaruna, sonal ko lool, ba kooku da ko yërëmtalu. Kooku nag, nan ngay defee ci kanamam loo xam ne dafa cay seetaan? Waaye ñu dégloo ñoom ñaar, Alxuraan dana nettali ànd gi ni ñu demee. Fantalaxaa, ñu dem ñoom ñaar. Hattaa izaa rakibaa, ba ñu waree, fi safiinati, ci gaal ga, ba ñu waree ci gaal gi nekk ci digg ndox mi. Waaw. Ndeketoo jaamab Yàlla bu baax boobu de mu ngi ànd ak benn sémmiñ. Ba demee ba ci digg ndox mi rek mu génne sémmiñ bi xaraxaa da xar gaal gi. Xar gaal ni Musaa mosu ko fekkee moom. Dugg ci gaal dem ba ci digg ndox nga gis sémmiñ ne yaa ngi gor. Di gor rek, di gor rek. Xaala Musaa ne ko axaraxtahaa, ndax danga koy xar? Li tuxriqa, ngir nga labal ahlahaa ñu ñoom.
Yow kat yaa ngi bëgg a def lu rëy de, ndax xar gaal gi, waa gaal gi ni ñuy def, da ngeen bëgg a labal. Yamu ca de, wax na ko ñetti yëf. Benn ma ne ko, na ko ak xaraxtaxaa, ndax xar nga gaal gi, muy benn. Benn bi nee na ko li tuxriqa ahlahaa, dangaa bëgg a labal ñoñoom, muy ñaar. Benn bi nee na ko nag, benn moo gën a diis, laxad ji'ta, dikkee nga de, shay'an, mbir moo xam ne imran, aji màgg la de, indi nga mbir mu màgg de, digg ndox xar gaal. Xaala sa, mu ne ko alam aqul, xanaa woo moon, innaka naka yow lan tastati'a, doo man sabran muñ may ànd ak man. Waxoon naa ne yow mii bokk ma ñu mën a ànd de. Xaala mu ne ko laa tuwaaxisnii, bal ma jàppee bi ma ci la nga xam ne nasiitu, fàtte naa ko. La ma la dayal woon moom laa fàtte. Wala turhiqnii, waaye nag bul ma xii teg min amrii, ci sama mbir mi xosran, lu jafeñ, waaye nag bul ma jafeñalal samay mbir itam. Ñu départ, génn nañ dex, génn nañ gaal gi. Léegi ñu ngay dox ci kaw suuf si. Fantalaxaa, ñu dox ñoom ñaar, hattaa izaa laqiyaa, fa ñu dajee xulaaman gune rek, jaamu yàlla boobule, fa qatalahu, mu rey gune ga, te mu ngi ànd ak yonent, mu ngi ànd ak Muusa. Mbir mi rey lool, di waaxu ci mbedd ba ci kanam rek dajee gune rey. Xaala Muusa ne ko aqatalta, ndax rey nga nafsan, bakkan, zaakiyatan, bakkan boo xam ne bii nii aji sell la, bi xayri nafsin, ci lu ne dafa reyoon bakkan bu nga di ko rey.